Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi waleen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot. Ñu daal di dikk àddu si mbirum Guy Marius Sagna, député bi nga xam ne nag kaddu yi nga xam ne nag mooy ko yëkkati ak wër bi muy wër si askan bi, comme ni mu ko doon defee bi fi nguuru kuy di président Macky Sall nekkee. Lu ni mel nag dafa mel ni am na coow lu mu jur, moom Guy Marius Sagna di dikk askan wi ba léegi, waaye nag si beneen anam la koy waxee, mooy que ne nag gouvernement bi fi nekkoon, lépp lu fi am rek ñoom la. Kon nag il faut ngeen may ñu benn temps boo xam ne daal dinañ ko mën a liggéey ngir nag lépp li ngeen di ñaxtu ngeen mën koo am. Loolu nag dina si dikk ak ay jàngat yi nga xam ne dañ koy amal, ndax moom mi di Guy Marius Sagna lu ni mel loolu ak xale yi nga xam ne nag jamono bi ñu ngi ñaxtu fële sa kër président Ousmane Sonko, premier ministre bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom nag am na lu ñuy ñaxtu lu ni mel tamit. Loolu dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne dinañ ko si amal, ndax loolu dina mën a woy ba léegi am déet.
Waaw, ma ñëw rek wax sama xalaat ci vidéo Guy Marius Sagna bi. Dafa mel ni lii lu bees la de, mais vraiment kii dama jàpp ni est-ce que du dafa am benn pression bu nekk ci kaw, mu bëgg a wàcce pression boobu quoi, moo tax mu organiser lii quoi, parce que vraiment c'est vraiment nul ci gouvernement buy soog a ñëw ci pouvoir bi. Ñoom premier ministre sax defagul déclaration de politique générale am, nga taxaw fii di demander ay affaire quoi. Xam nga population bi ñoom moom, bon, ñoom moom amuñu temps bu ñuy perdre te voilà, yow en tant que député, en tant que benn nit bu nga xamante ne bu xam état nu muy doxee, nga xam ni vraiment fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ñii fi nekk nii ñi ngi jéem a lijjanti sax salaire naka lañ koy fayee, nga ñëw taxaw fii vraiment di def yëfu populisme yi. Vraiment xam nga li moo tax benn maanaam yenn façon politique yi baaxul quoi, parce que ñoom dina am lu bëri lu nga xamante ne daf leen rattraper quoi, vraiment, parce que am na façon politique moom boo ko defee ba accéder ci pouvoir bi, vraiment di nga souffrir ak bu baax a baax, parce que lii nii li ko waral rek mooy façon politique bi mu doon def moom, parce que wax ji muy wax nii taxawul quoi, parce que état continuité la quoi. Man vraiment je trouve nul, man je trouve nul toog fii di continuer di wax ay waxu gouvernement bi fi nekkoon ak non bi fi nekkoon nekkatu fi. Kooku maanaam ay maanaam seeni échec ci yenn affaires yi ak seeni erreur moo tax sénégalais jëlee leen fi. Mais toog ak nit ñi, jàkkaarloog askan wi, naan leen lii defuñu ko fi, ñi ñoo ko defoon, déedéet, ñoo ko fi defoon, baaxul woon, jëlee nañ leen fi. Non, liñ fi defoon man vraiment loolu jarul di wax quoi. Te pour man lii dafa teel quoi, vraiment. Pour man lii moom vraiment lii moom ay caaxaan la quoi, vraiment. Waaw, man su ma nekkoon Guy Marius Sagna, mais conférence de presse bi du ma ko nangu. Mais xam naa peut-être li muy bañ mooy su ko bañee def, gars yi muñ nañ ni Guy léegi vraiment li mu doon wax gëmu ko, li mu doon def gëmu ko. Vraiment c'est nul ça. Waaw, xam nga lii tamit nag vraiment. Waaw, mais jabaru Ousmane Sonko moom kenn falu ko quoi, ba kay nit ñëw di ko jox ay doléance. Mais booy yi vraiment, man booy yi Sénégal, booy yi war nañ leen jàngalaat de. Mais yow nit ki buñ ko falee moom këram moom, wax dëgg Yàlla du bureau quoi. Mais vraiment dem kër jàmbur di yóbbu ay non, mais xam nga nag lii man je pense que li fi yàgg xew la rek, politiciens yi bàyyi militants yi di ñëw seen kër vraiment de. Mais vraiment tamit lii nag moom musul am Sénégal. Ay voilà, yow nga am ay revendication, dem kër maanaam dem kër ministre wala kër DG bi di non, mais vraiment di ko médiatiser ni comme ça. Vraiment booy yi de, ah mais nag ñoom nañ assumer rek, parce que booy yi de, man su ma doon Ousmane Sonko damay génn waxtaan ak booy yi quoi, wax ak ñoom quoi, daf benn discours bu nga xamante ne ni da ngay dalal seen xel, calmer leen quoi, parce que nag wax dëgg Yàlla booy yii de, booy yaakaar nañ ni mbir mi moom dafa war a sotti léegi léegi quoi, vraiment. Waaw, vraiment je suis parfaitement d'accord ak sa audio bi quoi. Donc Guy dama yaakaar ne benn pression moo nekk ci kawam, moo tax pression boobu la bëggoon wàcce quoi. Il fallait que mu def lii quoi, wan askan wi ne leen fi ma nekkoon ba léegi maa ngi fa quoi, je suis le député du peuple quoi. Mais lii jaru ko quoi, vraiment, parce que nag wax dëgg Yàlla lii c'est nul quoi, vraiment. Yow gouvernement bu nga xamante ne tooguñ sax ngay ñëw di taxaw fii jàkkaarloog nit ñi di waxee waxu xale yi, vraiment lii dafa yomb quoi.
Na xaar rek quoi, comme dafa bëgg représenter peuple bi, continuer di jàkkaarloog état, mais na xaar, voilà, on verra, di jàkkaarloog gouvernement bi, na xaar quoi. Mais lii dafa nul quoi, vraiment. ONC, non, ONC c'est vrai, ONC xam nga, man je pense que ñoom lii ñuy def nii jaru ko fi quoi, vraiment, parce que réew lañ leen jox quoi. Xam nga moom dafa ànd ak coalition Diomaye, wër Sénégalais bi yëpp, campagne pour gagner, pour accéder au pouvoir. Comme yow da nga wax ni projet bii da nga yor projet bu gën bi fi nekk. Waaw, léegi yow boo ñëwee ba ñëw, xam nga ni nag wax dëgg Yàlla sénégalais yi ñu ngi lay may temps di la déglu, mais ay nit ñu comprendre ñoo xam ne xamuñu vraiment ñëw ak seen yuuxu. Peut-être sax ñii, xoolal ñii mu recevoir ni, peut-être sax ay militants APR lañu de. Ñi mu recevoir ni peut-être, xoolal ñii toog ak Guy Marius Sagna, peut-être ay militants APR lañu yoo xam ne peut-être dañ bëgg a xool ba xam Guy Marius Sagna dina nekk ci li mu nekkoon. Mais man je pense que moom ñëwul ci pouvoir bi rek, jëlul ma xeexul pour Macky dem pour mu nekkaat fii vraiment di continuer même chose yi. Voilà, ñoom lañ jox pouvoir bi. Voilà, toog fii naan ay jo non non, na xaarloo nit ñi. Man pour man lii waru koon def quoi, waru woon toog ak ñii quoi, vraiment. Voilà, daf leen waroon wax nañ ko may. Xaar leen ngeen may leen ñii ba ñu dal ba ñu commencé, après ngeen ñëwaat fii. Mais vraiment lii dafa nul quoi, vraiment. Non, man gis nga, man am na lu nga xamante ne du ma ko mës a rapproché gouvernement wu Diomaye quoi. Comme par exemple li ñenn ñi di wax quoi, Ousmane Sonko moo fi waxoon lii, wala ñu ni Guy Marius Sagna moo fi waxoon lii, wala nit ñëw di ma indil vidéo di ma wax ay way Diomaye moo waxoon lii. Non, mais sa waay, ñii ay opposant lañ. Opposant dafay nekk ci rôle am. Chaque jour dafay teg ay actes yu nga xamante ne dafa bëgg induire en erreur parti au pouvoir. Te erreur yi parti au pouvoir bi def, loolu ay points lay doon yu nga xamante ne opposition bi daf koy am. Mais yow kuy opposé di la dig aljana, di la dig Sénégal comme Paris, su ma yegsee yow nga gëm ko, mais yow vous avez rien compris. Mais ba ci réew yi ñu nekk, Emmanuel Macron, mais bi ko jeunesse bi di topp fii ak kugaar yi di ko votel, ah jàpp ni comme ñëw na, parce que maanaam président bu bees moo mel noonu, nit ñi dañ am li la yaakaar, mais lu bëri lu nit ñi yaakaaroon gisuñu ko. Voilà, li ñu foogoon dafa am na ñoo xam sax dañ ne contraire bi lañ. Voilà, ak troisième âge bi ko voté loon ndax soxnaam ak yooyu, parce que gis nga li mu def ci retraite beeg yooyu, ci affaire retraite yeeg yooyu. Voilà, ak yeneen politique yu bari, jeunesse bi ko voté loon. Man jour bi ñu comment ça s'appelle, jour bi ñuy déclaré ni dafa gagné muy, mais man maa ngi woon invalide, demoon naa, ay jeunes rek ñoo fa nekkoon ak ay coureur. Voilà, mu fees dal pour wax la quoi. Non, man dama jàpp ni moom ñoom waruñu topp pression bi leen population bi taw du ma waxuma sa population bi, mais opposition bi wala yenn, bon, opposition bi laay wax. Voilà, comme voilà opposition bu bees bi, waa kër Amadou Ba yi wala yenn journalistes, yenn presse bi nga xam ni état bi la ñu àndaloon, mais waruñu céder ci pression boobu quoi. Nañu toog, nañ nekk seen ligne quoi. Mais Guy Marius Sagna, man mënuma comprendre nga wër Sénégal yépp def sa tournée campagne pour ñu fal sa waa ji, mais 2 jours après, 3 jours nga toogaat ak ay nit naan ma ay gouvernement bi fi nekkoon nag. Non, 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 vraiment man loolu moom ànduma ci quoi. Te man moom comprendre naa leen quoi. Man moom du ma mës a taxaw di leen teg pression wala ma naan ñoo, parce que man li ñu doon wax yëpp pour jël réew mi, man mosuma koo gëm. Waaw, donc tey du ma ñëw naan leen yéen a ma waxoon lii, non non. Mais nag bi ma demee ba gis candidat yi fi des, ma xam ne Diomaye moo fi tane, mais Diomaye laa votel, Diomaye laa àndal, moom laa campagnal, parce que moo tane ay Amadou Ba. Guy Marius Sagna, démarche bi su ko continuer, non, léegi mu commencé am ay problème ak booy Pastef fi de. Ah oui, du yàgg dara, léegi nga gis booy Pastef fi commencé ko clash. Ah oui, man pour man, comme ni nga ko waxee quoi, pour man bon, mun na continuer di défendre peuple bi quoi, mais ci beneen méthode quoi, ci beneen façon quoi, parce que nag vraiment moom dafa bokk ci li tax Diomaye gagné quoi. Voilà, ñoom ñooy gouverner quoi, vraiment. Waaw, yow nag mënoo di gouverner ba pare vraiment, mais espace bi na ko bàyyi ak ñeneen sax quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, continuer bëgg a nekk activiste, non, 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 man daal vraiment. Ah baax na, na continuer rek. En tout cas lii su ko continuer du yàgg dara, léegi nga gis moom problème léegi léegi ak booy Pastef léegi.